Kon Soudane noonu ngay kiyee sax nga xam naa duggaale ci lu tax ñu lay gis ak Wally, contrat la boo kii lu xew.
Wally Ballago Seck.
Waaw, bala ñoo ñëw ci kii.
Non, du contrat, mbëggeel la ak cofeel.
Yéen ñaar.
Waaw, man Wally dama ko bëgg. Xam nga man je suis pas un homme qui triche. Wally dafa baax, dafa nekk xale boo xamante ni que li muy def ci showbiz, du ma ne amul de, mais gisuma ci moroomam daal.
Ok, ci génération.
Mën naa ni Wally mooy Sonko. Sonkoy Wally, xam nga fu ma koy teg. Nga nu Sonko tojee politique bi.
Politique waaw.
Wally noonu la tojee musique sénégalaise.
Waaw.
Xaw ma ndax dégg nga wax ci.
Dégg naa lu baax.
Gis nga politique bi ni ko Sonko ni nit.
Waaw.
Wally noonu la def musique sénégalaise.
Loolu lan la?
Ah, mooy ñaan gu nangu rek. Nankiwul du tëb doom jëbët. Thione Ballago Seck mooy baayam.
D'accord.
Di l'empereur de la musique sénégalaise. Di un très grand monsieur de la musique sénégalaise. Ku xamul Thione Ballago Seck, chinois yi sax xam nañ ko. Ah, moo meññ Wally. Ak ajaratu jaaga mu baax mi. Wally nu mu mel nii nii rek la mën a mel. Thione Seck nee na Wally nu mu mel nii man meluma ko, te pourtant maa ko jur. Li muy def man de mënuma ko. Te aw ma ko, mais man maa am doom ju koy def.
Waaw.
Thione am na lu bari lu mu wax ci Wally loo xam ne yéen du ngeen ci bàyyi xel. Moom doomam li muy def, moom baayam Thione Ballago Seck amoon na ko, mën na ko, mais mënu ko, defu ko, mais doom ju mu jur moo ko def. Xaw ma ndax dégg nga wax jooju.
Dégg naa lu baax. Am na ko, mën na ko, waaye mënu ko def.
Voilà.
Waaye doom ji ko Yàlla wërsëgale moom moo ngi koy def.
Moom moo koy def. Te terewul Ballago moom ci boppam tabax na fi ay jàkk, ay juma, amul lu mu dul def ci lu baax ci social.
Dégg naa la, dégg.
Mais Wally, Wally Sénégal la, Wally Afrique la, Wally monde entier bi la. Di un garçon très généreux. C'est-à-dire quand tu parles de Wally, ça fait plaisir. Moi je l'aime, man j'aime ce garçon.
D'accord.
Man dama bëgg Wally. Te fu ma toog dama koy wax nag.
D'accord. Mais sax xam nga ne ni Wally nekkee, ni Sonko nekkee king fi mu nekk, poñe kii bi naka politique bi, Wally poñe musique bi. Est-ce que xam nga ne yow noonu nga poñe Bande FM bi?
Non non non, sooy bu non non non, bu déconné ah.
Ah non, xam lu tax? Maanaam Yàlla dafay dimbali, macha allah, da nga mën a communiquer ak ñëpp. Maanaam damay gis Assane dafa Yàlla daf ko may ci loo xam ni ci monde bi ñu nekk Yàlla daf ko jagleel muy mën a wax ci sujet yëpp, mën a wax ci ñëpp, mais mën a def ak ñëpp. Mais yow mën ngaa wax ak handicap loo xam ne man su ma ko waxee woon ñu jéppi ma. Yow da ngay wax ak handicap, maanaam ku dër, ku tëx, ku nangam, ku nangam, mais yow lu la neex nga koy wax, problème du am. Dama bëgg sëñ Fallou dina am léegi lu mu ci dégtal tuuti.
Ah bon?
Waaw, benn waaye bu ñu naan xam ma Moussé Fallou jox ma.
Mais Moussa Dieng, Moussa Dieng, bu fekkee ne réellement da nga nar a joxe sa temps booy, donc ma mën naa ñibbi rek benn yoon bàyyi la ak rajo bi.
Oui. Oui. Non, bu ñu du baax, du baax, du baax, du baax, du baax, du baax, bu ñëwee du baax. Yow xam nga borom moo borom baax, borom baax, borom baax, borom baax, borom baax quoi. Waaw, tey dama bëggoon may temps booy.
Kon da nga war a joxe temps booy nii.
Non, dama bëggoon may temps booy, temps booy.
D'accord, kon xam nga ni ñuy def.
Waaw.
Fekk ma sama kër boo paree, dégg nga. Rajo baa ngoog, yaa ngoog, man wuyu ma. Soo paree rek woo ma, dégg nga. Waaw, kon je vous laisse, merci beaucoup. Rajo baa ngoog, jëlal.
Waaw, xam nga temps booy bi mooy temps, mooy xam mooy temps mu nekkee booy. Waaw, mooy temps mu nekkee booy, temps mu nekkee classe, temps mu classe, je pense que ay C2 CM1 du genre.
C'est lan?
C2 C2 CM1 quoi. Ma am benn jour ma comme ça, comme moom su soo xool seen école mo soo woon quoi. Xam nga.
Man xaw ma dara li nga wax de, Moussa Dieng, wax fa dëgg Yàlla.
Mooy maanaam soo xool.
Ah, lan?
Soo xool ak seen école. Soo doon woon.
Man nag tey la ma Yàlla doon xaar sax. Moussa Dieng, Moussa Dieng,
Waaw. Oui.
xam nga ni ñuy def.
Waaw.
Xoolal, expliquer ma temps booy bi, xoolal xoolal, mais nga wàcce baat bi quoi, wàcce ko, xoolal.
Waaw.
Pour nga bañ a am benn problème.
Marché mbar.
Voilà.
Waaw wala.
Nga wàcc sa baat, waaw.
Mais lii, monsieur Dieng, maanaam ay yooni yooni yoon saa yoo defee day dugg, mais daf lay jëlal temps bu bëri.
Waaye.
Mais da ngay doo doyal.
Non.
Et puis da ngay wax loo xam ne man soit su ma jëloon ku dër su ma ko waxee, Sénégal mbamu ma. Te yow da nga koy def dara lan la lu tax nga mën a communiquer ak ñëpp?
Non, au fait samay xarit noonu, xam nga tey communication man maa ci dugal ñii.
Waaw.
Ba théâtre yi sax, téléfilm yi, lii moo tax ñu ñeme temps booy. Boo seetloo kenn daanul jël ñu dër dugal leen sax ci téléfilm yi. Bokkuñu ci woon.
Si.
Lii moo ko indi temps booy.
Si.
Parce que gars yi dañ leen beddi woon. Boo dëree doo am accès, boo sax nga am yenn handicap yi duñ la jox yenn possibilité yi. Man nag samay xarit nanu. Parce que damay liggéey. Nu toog ci suuf rajo bi di ma xaar.
Ndeysaan, ci guddi gi.
Mais déggoo ma la, su may def temps booy, heure moo koy defal, xam ne am na ay taxi yu gaare di ma xaar, ay nit yu quitté fu sori, jóge fu ne ñëw di ma xaar suuf rajo bi di xaar ma wàcc.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu lu Yàlla def la, mënu ma ci dara.
Wallaay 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 wallaay.
Yàlla moo boole doomu aadama yi nu baax loolu nag. Bëgg ma, defaluma leen lu war a tax nu jàppee ma nii man. Loolu nag lu may touché la sooy bu heure boo wàccee rek, gars yi ñu ngi si suuf man di ma xaar.
Ndeysaan ndeysaan. Si, ndeysaan.
Donc monsieur Dieng mi noonu laa ko xamee. Dama liggéey ay Cheikh Mbacke Espagne.
Amoon na Cheikh Mbacke. Ouais
Ñoom ñëpp Cheikh Mbacke, ay Thione de ñoom ñëpp.
Coon de.
ouais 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 ouais.
Ñooñu mën naa ni heure yi ma leen di xam, c'est des heures tardives. Mooy c'est-à-dire damay liggéey ba 2 heures du matin. Xam nga 2 heures du matin day guddi, nga wàcc ñu lay xaar si suuf. Xam nga loolu dafa fort. Te soo ñëwee il faut nga déglu leen. Mais man ci présentation bi, ci xamante bi rek ci laa xaritoog ñoom ci saa si.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Mooy man da ngay commencé man laa ko ne yow nag da nga dër nii kon.
Waaw.
Waaye li nga fi indaale. Bu ko defee nu toj.
Commencé ko ndeysaan ndeysaan.
Dama si tax tu n'es pas sérieux quoi. Ma ne ko moo ma ne ko yow tamit tu n'es pas sérieux.
Mais famille boobu yaa ngi ko gardé ba léegi. Waaw.
Noonu ñuy duggantee man ak ñoom.
Ndeysaan
Mooy dañuy def dara, man maay njëkk toppandoo leen pour wane leen mag yéen a far.
ndeysaan.
Ci biir loolu dama leen di xamal ne tamit maa leen invité, ñoo leen ñu def langue. Ma xool gars yi seen réaction, est-ce que dinañ leen déglu, dinañ leen bàyyi xel? Parce que man tout le temps damay am des fois ay inspiration yoo xamante ni que c'est-à-dire Yàlla mooy def su ma ko defee rek après population bi dañ koy accueillir. Mooy ñu gis ay nit yu dër yi communiquer, ni wax ñii ñi di ree bay bàyyi ko, ma naan ko nooy respire, mu naan ma ma naan ko encore, mu naan ma ne ko tu peux parler maintenant.
Waaw waaw
Bu ko defee mu naan ma të të të, ma ne ko arrête, non, respire encore.
waaw waaw.
C'est-à-dire loolu day indi show, day indi énergie, day indi tamit xol bu féex.
Si.
Même ñoom ñi koy def dañuy pare reetaan kontaan. Après bu ko defee ma joxe seen numéro, mettre leen en contact ak doomu aadama yi. Bu ko defee nag après ay portes yu ubbeeku moo ci am, ku ne daf leen di woo, après ñi da leen di invité. Après moom dem na nag ba ci émission bi, mën naa la dem na ba nekk un responsable, oui, di def ay bégaiement.
Ah oui. Macha Allah.
Oui, il est responsable, ñu koy gis nii te yii moo ko may émission bu mu def nii ba mu am tey ay responsabilité ci biir Sénégal.
Ndeysaan. Macha Allah macha Allah macha Allah.
Donc c'est une fierté vraiment de voir ces gens-là vraiment nu évoluer, te lépp communication moo nu ko may. Vraiment ma leen di jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah. Am na solo. Waaw, kon jeexal nañu. Xam naa message bu mujj bi rek ñu bàyyi la nga wax ñu ni nga gisee président Diomaye.
Sànni xeer yi booy taal.
Moom nga doon junj man la dinañ ci ñëw. Ah,
Ma ne booy yi demee foofu di taal nag.
booy demee fan di taal RFM la bëgg na indiwaat affaire RFM bi, nee na ba fa booyee demee di taal.
Mu ne waaw, loolu ca jamono yi c'est pas la peine la taal moom taal nañ fépp.
Xamul ni sax taal nañ fii.
Waaye yow man mii sama oto ñu toj ko ci, man mi
Ah,
Waaw, xoolal lool.
toj nañ ci sama oto
Te pourtant communiqué woo ko fenn.
bokk nga ña gaare woon si buntu ba.
te je l'ai jamais dit. Barki Cheikhul Khadim, manifestation toj nañ sama oto.
Te waxoo ko fenn de, waxoo ko fenn.
Est-ce que dégg ngeen mu annoncé ko?
Non, waxoo ko fenn.
Te toj nañ ci sama oto.
Pourtant yi ñu annoncé yëpp man boo dégg ma si sa bos.
Non, man toj nañ sama oto.
Si si.
Ah, yow boobu da ngaa xam ne si yéen la moo tax nga naqasaale.
Waaw, mais grave, mais comme ñun ne xeex projet bi grave, bu ñu tojee sama oto grave, ma ne si combat bi la bokk, amul problème.
Ndeysaan.
N'empêche que après quelques moments dama dem changer ko, ça fait partie.
Ayca aywa.
Ah, kon waa dédommagé bi ndax it limoon nañ non booba dañoo lim la fa yàqu lépp détaillé ko te booba gouvernement bi day waxoon da koy fay.
Assane. Waaw, mais déggoo lim la wax moom, nee na man comme ci projet bi laa bokk, toj ngeen sama oto garaawul.
Mais waaw xam naa, mais fay gi waaw, waaye fay gi bu ñuy fay far force da ko war a jël.
Non, gis Assane, lépp looy def naan fay intérêt nga ci.
Kër ga la ñuy fay rek groupe ba ak oto ya fa gaare woon.
Xam nga bu fekkee ni que da nga bëgg jàppale nit, Jàppale àndul ak intérêt.
Ñoo ko ma loolu comme boy bi ñu ñëwee toj foofa, vitrine yeeg oto yaag yooya.
Waaw.
Biñ ko constat.
Waaw.
Après gouvernement bi dañ leen war a fay.
Mais man constat wu ma. Constat wu ma parce que ki tax lii am, man jaral na ma ko. Am na lu lay teg, daf la koy jaral. Comme nii ci li ma nekk, man jaral na ma ko. Et je vais jamais reculer. Sama conviction ci laa ne, sama liberté d'expression maa ngi ci, sama engagement ba tey maa ngi ci. Gis nga fii, dama ne la Yàlla moo fi ne. Yàlla muy jox ñëpp, mooy jox Sidaat, mooy jox keneen ak keneen.
D'accord.
Bu fekkee ni que da ngay def dara nu xalab la wala nu teg la yenn mbir yi, nga daw res, mooy yow dëgguwoo woon.
D'accord. Aywa,